Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy seetaan ci Dakar Live TV, Univers Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey nag ñu ñëw ci diwaan bu Géejawaay, fekk fii soxna suñuy woowee Aji Ndiaye, fas yéene waxtaan ak moom ginnaaw nag naqar bi nga xamante ni jamono ji moom lay dund. Ni ngeen koy gisee ci image yi, tànkam bile mooy métti ba noppi itam nelawatul guddi, nelawatul bëccëg, sonn na lool, tax mu daal di woote ndimbal ndéem gënalu ko génn ci image yi. Waaye nag doole bee bariwul, tax mu fas yéene rek woo bonne volonté yi ngir ñu jàppale ko ci tànkam bi nga xam ne moom mooy métti. Aji, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi fi rek.
Naka yitte yi?
Maa ngi sant rek.
Lan moo lay metti?
Sama tànk bi ma sonal rek. Waaw, sonal moom, sonal bu metti. Ëpp na 3 at. Waaw, ba ma koy faju rek. Bu ma xëyee damay yalwaane pour ma fajoo ko. Su ma xëyee di yalwaan, damay ñëw dañoo di faju. Waaw, ba may dem ay hôpital. Dem naa hôpital ba sonn, dem naa hôpital ba Fann, dem naa hôpital Dantec, Polyclinique, faj nañ ba sonn. Mënuñ si gis ñu si benn feebar. Léegi nag ma xëyee su ma yalwaan ba pare, damay dem hôpital Alwakaat bi faju, jënd ay compresse ñëw pour faju. Léegi su ma fajoo ba pare damay ñëw sama tànk, léegi nag sama tànk bi day génnee ndox, léegi nag mu mel ni damay koy soox. Léegi nag du mën a tere di wër di saraxu pour am lu ma ko fajee. Waaw, loolu moo tax.
D'accord, wax nga ko, tànk bi am na 3 at boobu ak léegi. Naka la commencé woon? Dafa xëy xëy def góom wala dafa am nu mu commencé woon?
Dafa xëy def piccantaan bu ndaw. Léegi nag ma koy faj, may xool, ma gis affaire bi mu di lekk di ñëw. Ba mu lekkee di ñëw, ma xool affaire bi gën a garaaw. Léegi nag su muy gën a garaaw nag, mu gën a néewee nag di metti, yóbbu ma si benn paa, paa bi di xool pour mu faj, mu génn, mu am nu si génne. Léegi nag.
Mu génnee ci lu mel nan?
Mu génne si mel ni genre bëñ.
Lu mel ni genre?
Genre bëñ, ay bëñ.
Moo génn ci tànk bi.
Moo génn si tànk bi.
Paa bi da ko doon mocc.
Paa, benn paa Kouthia lañ ma yóbbu woon. Benn paa Njaago Kouthia lañ ma yóbbu woon pour ñu fajee ma foofu. Léegi bu ñu ma fajee mu génne ko, naan ay garabam. Léegi nag bu naan ay garabam pare di faju, léegi nag dara gis ma si benn kii feebar. Léegi nag ñu dem si garabu olof yi di faj ba sonn. Ñu yónnee ay garabu olof di faju. Ñu yónnee, bu ma yónnee ba pare nag damay faj ba sonn. Léegi bu ñu ma fajee ba sonn, ñu gis ñu si benn feebar. Léegi nag si laa sonnee nii woon di yalwaan nag di faju.
Kon su ma déggee, ci garabu olof yi nga njëkkee laataa nga dem hôpital?
Man si gën déedéet, si hôpital yi laa njëkkee.
Hôpital yi nga njëkkee.
Waaw, soog a dem si garabu olof yi.
D'accord.
Waaw.
Hôpital yi da nga doon def ay rajo, doon def ay pansement.
Waaw, ma doon def ay rajo, def ay pansement. Su ma defee ay rajo ak ay analyse, duñ si gis benn feebar. Waaw. Dem naa Duñu gis benn feebar.
fi rek la ñuy gis, mais duñu gis feebar. D'accord.
Waaw.
D'accord, paa bi nga demoon daf la doon defal ay mocc di la ci faj. Bi mu lay faj dafa doon lukk ay, maanaam ay bëñ la doon génnee ci tànk bi.
Waaw, ay bëñ la doon génne si tànk bi, benn papa Kouthia, ay bëñ la doon génne si tànk bi, mu génne ko nag si tànk bi, mu xoolaat, mu jox ma ay garab may naan. Su ma joxatee ay garab may naan dara, léegi sa tànk bi day commencé di génne ay ndox, di sotteeku. Léegi nag su ma arrêté dem hôpital bi, dama ne xaaral, dem naa hôpital ba sonn, xaaral muñ rek toog jàpp si Yàlla.
Paa bi est-ce que wax na la def def la wala?
Paa bi wax na ma ne ma lii daam luñ ma sànni xaw ma. Waaw. Léegi nag bu ma waxee daam luñ ma sànni, waaw, si la am yaakaar si loolu ba xam. Léegi nag si laay toog, su ma génnee war sama tànk day métti ba si suuf kii bi. Léegi su ma génnee dem toog ba si yàgg di yàlla toog di ñaan pour dugg si hôpital yi. Boo gis kenn sarax ma wala kenn sarax ma avec may dem di xëy dem di ko faju ji. Loolu laay def.
D'accord, def def biñ la wax, est-ce que njortu nga ni am na koo xamante ne da nga jote woon ak moom?
Ah, xaw ma nag.
Xamoo ci dara?
Déedéet.
Dafa la wax rek kott lañ la.
Waaw, ay wax moom suma sëriñ moom xam naa mooy loolu. Léegi nag su ma waxee loolu, ma ne ko xaaral ma toog jàpp si Yàlla, bu fekkee def def la dañ ma kaa def, ma toog ma jàpp si Yàlla, Yàlla mën na maa ñëw di nit dimbali ma, waaw.
Kañ nga gëj a dem hôpital?
Ba ma gëjee dem hôpital ëpp na, yàgg na de, ëpp na at.
Ëpp na at.
Waaw.
Boobu ba tey yaa ngi toog ak mettit bi ci biir kër gi.
Waaw, booba damaa ngi toog ak mettit bi si biir kër gi. Sama toog bi si yàgg nii, su ma amul dara nii, muy xëy dama ut yalwaane ji, su ma demee yalwaane ji bu ñëw doom faju ji.
D'accord, kon ci biir un an yi nga toog demoo hôpital, demuloo fenn, ci biir kër gi ngay toog di jël ay morceau di ko ci takk, di ko jéem a fajal sa bopp.
Waaw, su ma jógee si kër gi ma toog, ma xëy dem yalwaane ji, su ma yalwaane ji ba ñëw, ma ñëw dajale am lu ma am dem faju ji. Noonu laay def.
D'accord, tànk bi métit bi ci yan heure la lay gën a sonal? Est-ce que guddi di nga nelaw?
Yenn saa yi dama taxawal si mbedd bi parce que du ma mën a nelaw.
Ndax sama tànk bi day metti. Waaw.
Day metti torop.
Day metti trop, waaye nag bii nag moom may gën a sonal beneen bi.
Kon su ma déggee ñaari tànk yëpp ñooy metti, du benn bi rek, benn bi moom moo génnee góom, mais beneen bi ci la bokk.
Beneen bi si la bokk, waaw. Dama koy soox, doo mën a def dara, waaw.
Kon mënatoo déplacé wu, mënatoo jug, da ngay toog benn place tous les jours.
Yenn saa yi mën naa jóg, yenn saa yi su ma toogee fii day bay metti rek. Ma toog si yàgg, mën naa man damay doxantu ji, su ma doxantoo ba pare mu ñëw toogaat.
D'accord.
Waaw.
Bi ngay mujj hôpital, ñoom lan lañ la waxoon?
Bu ñëwee hôpital, ñii hôpital yu ndaw yi dañuy faj ba sonn, ñu ne lii dañoo faj ba sonn, mu ni dara. Dem naa Dominique, dañoo faj ba sonn, mun lii nii pexe mu ne faj nañ ba sonn, mun gisuñu si benn feebar, dañuy pasement ba sonn rek.
D'accord. Da nga sonn, góom bi dalay sonal, dafay tooy, te aussi yaa ngi dëkk ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy say ay mbokk. Tey boo amoon bonne volonté boo xamante ni moom ngay woo, tànn ñi nga xamante ni ñoom nga bëgg ñu jàppale la ci sa feebar ngir nga wér.
Maa ngi woo Waly Seck mu dimbali ma, Pape Diouf, waaw, pour mu dimbali ma, waaw, ñu Youssou Ndour, Bougane Gueye, pour ñu ñëw dimbali ma si, waaw, ak Marème Faye Sall pour ñëw mu dimbali ma si sama tànk bi, ak waa Tafsir ak man ñoom Ousmane Sonko yi pour ñu ñëw dimbali ma sama tànk bi, waaw, di woo ñoom Balla Gaye pour ñu ñëw ñu dimbali ma sama tànk bi, sonn naa si trop, waaw.
Ci Wally Seck bi.
Waaw, sant wa ñaan Wally Seck rek ñëw dimbali ma sama tànk bi, waaw.
Gis nga ni ñu bëri Wally Seck mi ngi leen di jàppale ci wàllu woowu. Jàpp gis nga ni Wally Seck war na laa mën a dimbali ak Pape Diouf, Balla Gaye comme ni nga ko waxee, Marème Faye Sall.
Waaw. Waaw, ak Ahmed Aïdara, waaw, pour ñëw dimbali ma rek, Wally Seck ñoom.
Ahmed Aïdara.
Ay Ahmed Aïdara ak ñoom Bougane Gueye pour ñu ñëw dimbali ma sama tànk bi, ñoom Wally Seck, waaw.
Am na solo.
Waaw.
Ñu ngi lay massaw.
Waaw.
Di ñaan Yàlla suñu borom fëgg sa bopp.
Amiin.
Ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ni moom moo di yaayu Aji Ndiaye, moom mi nga xamante ni jamono ji moom moo amee feebar bi. Maman, ñi ngi lay nuyu ginnaaw biñ la massawu.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, leen masawu yéen tam ci coono bi ngeen sonn di ko lijjanti ba yegg si fi, wax dëgg Yàlla wallaay.
Aji Ndiaye, li ko dal, kañ la ko dal?
Aji Njaay tànkam bi yàgg na ak moom boobaag léegi mu mat xanaa 6 at. Waaw, yàgg na torop. Picc dong la defoon, daa def góomam muy bii ci kanam, ñu di ko faj, di ko faj, hôpitaux yi yëpp dem naa ci. Géejawaay dem naa fekk Dominique laa mujjee. Bi ñoom bi ñu fajee ba sonn, lañ ma bindal këyit dama yóbbu ko Fann. Ma dem hôpital Fann, ñooñu tam daal di may bindal këyit dama yóbbu ko Abbas Ndaw. Abbas Ndaw faj nañ ko ay kii yu bari sax, def loo ko ay analyse, ay écho yu cher ba ma def ko. Ñu faj ba mu yàgg, ñu bind këyit dama demal polyclinique ñoo koy faj. Ma dem polyclinique, moom it ñoom ñi faj di ma def loo ay analyse, may def ñoom itam. Ñoom it ba ñu sonnee lañ ma bindal këyit ne ma demal hôpital Thiaroye yi. Keroog ba muy dem hôpital Thiaroye yi, moom mënul taxaw, wax sax mënu ko, ndax góom bi dafa gën a metti. Ñu dem hôpital Thiaroye yi, keroog papaam li mu yoroon lépp la ma jox. Bi ñu demee, ñu di ko traité, di ko faj chaque jour, du ma jëlal chaque jour ak ordonnance am ak taxi bi may yóbbu aller retour. Heure bu may dem dinaa yóbbu 15 000 pendant 3 mois xaw ma 4 mois. Ñu faj a faj ba mujj gi xanaa dañoo sonn, moom mu am tam mën a jóg. Ñu daal di arrêté foofooti, ndax boobu xamatuñ fu ñu jëm, ndax hôpital yi booy dem da ngay yóbbu loo fajoo, soo ko yorul duñ la faj.
Aji am na borom kër?
Déedéet, amul borom kër, man maa ko yor fii ci kër gi.
Am na njaboot?
Waaw, am na benn bu jigéen ak bu góor bii moom la yor, waaw.
D'accord. Est-ce que li ko dal nii mi ngi ciy dox?
Bu ko daan na ci dox nag, mais bu ko daanelee du génn. Am na foo xam ne bu ko daanelee, ndox sax maa koy may muy naan. Fi mu tëdd lay tëdd, lépp ci lal bi laa ko koy fekkee. Lu mu soxla rek daf may laaj, ma daw indi ko. Suñ bu demee ba mu dal nag, ba mën a soox tuuti, ci lay commencé jóg nag di doxal, mais su ko daanelee moom du jóg.
Kon su ma déggee moom wax na ko sànq, maanaam du benn tànk bi, ñaari tànk yëpp ay métti, mais benn bi moom moo def góom.
Waaw, bii moo def góom bi di metti, mais fi mu ne nii, temps yi fi ñu toll nii dafa wàll bi ci des boobu, fi mu ne mi ngi commencé newi di metti. Boo ko buy dox sax nga xam ne kii mooy loolu. Bu toogee, bu jógee, balaa moo taxaw na def une heure de temps, xam naa ba deret di circuler mu doog a mën a taxaw. Balaa moo demit day yàgg. Waaw, xam nga kooku itam day metti, du nelaw guddi nag, nelawul bëccëg. Guddi gi bu nit ñi tëddee, mu nga fii ci tali bi lay toog ba ay heure xëdd yooyu lay ñëw, ma ubbil ko mu tëdd. Toog lay mooy nelawam, day toog fi mu toog ngay dégg muy xaral.
5 minutes jóg na, loolooy nelaw yi.
Tëdd ci lal.
Déedéet, ndax mettit.
Tànk bi dafay xelli ndox.
Waaw, day xelli rek nag, day xelli rek nag moom, wax dëgg Yàlla. Day xelli rek.
Ndax amul xet bu nga xamante ni moom lay génnee?
Bu njëkk nag amoon na ko, parce que fi ne bu xellee ci kii papier, bu yàggee day mel ni day xeeñ moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, metti na torop, metti na torop.
Bonne volonté booy woo ñi nga xamante ni rawatina ñoom ñoo dëkkee ci Géejawaay, ku mel ni maire, le maire Ahmed Aïdara.
Waaw, ay maire Ahmed Aïdara moom, wax dëgg Yàlla sax xam nañ ko, mais miinuñu ko. Mais ñoom ñëpp ku ci mën a dimbale, maa ngi lay ñaan soo amee loo ko mën a dimbale nga jàppale ko te Yàlla tax mu faju, ndax tànk bi metti na trop. Ñoom ñëpp nag, Ahmed ak Balla Gaye ak ñoom ñi yoru kii bi yëpp laa maa ngi leen di woo daal. Ah, Wally Seck, Pape Diouf, Marème Faye Sall, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Ku ci am ndimbal rek te yéene ñu ko aji mii nga jàppale ko te Yàlla tax ci weeru koor.
Ku la bëgg a jàppale, ci yan numéro la mën a woowee ngir envoyé la Orange Money wala Wave wala képp koo xam ne bëgg na déggante ak yow?
Xanaa numéro bi ma yor, sama numéro. 77 371 05 93, 77 371 05 93. Waaw, mooy sama numéro. Am na Wave, am na Orange.
Ñu bàyyi la nga lancé waat message bu mujj ak Marème Faye Sall, ndax moom itam bokk na ci social yi nga xamante ni mi ngi koy amal ci réew.
Waaw, maa ngi waa social yi tamit, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp maa ngi leen di demander aide. Marème Faye Sall mooy paie, ndax gis naa yi muy def ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, mi ngi jàppale ñëpp, même kii Waly mi ngi jàppale nit ñi, social la. Ngaaka Blindé gis naa ko moom itam muy assisté ci yenn social yi. Ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ak Pape Diouf, Waly Seck, ñoom ñëpp bàyyuma kenn daal. Youssou Ndour maa ngi koy woo moom itam. Ku ci am rek te gis lii, ñu lay demander rek nga jàpp ci te Yàlla tax.
Mën nañ ko faj ci réew mi.
Waaw, parce que léeg-léeg nga gis nit woo ma, xam nga nag tamit boo toppee nii sax yenn maaraay yi, da ngay gis ku la woo ne la indil ma ko, ma faj ko, su ma ko indee dinaa ko faj. Mais xam nga lépp ku mel nii boo ko yóbbu am na lu la war, ndax neexut a yóbbu. Waaw, moo tax ñu demander social. Yàlla baax na, buñ ci jàppee rek xëy na bu soobee Yàlla dinañ tase reenam.
Ndax doo ci woo sëñ Abdou Karim Mbacke, ndax itam day jàpp ci
Mooy sunu sëriñ. Man sëñ Fallou rek laay nooyee, mooy sama xarit, waaye njabootam gépp ba ci soxna Maam Marème Mbacke, sëñ Abdou Karim Mbacke, maa ngi leen di ñaan seen taali doomu taalibi bii ngeen jàpp ci, ñaanal ma ba tànkam bi wér. Mbacke, kontaan nañ, kontaan nañ, jërëjëf waay.